Salut ses amis internautes, ñu ngi nuyu ku nekk si turam ak santam. Tey ñu ngi ne spécial gàmmu. Gàmmu nag buñ ko waxee, ñu ngi dem si ku nekk xelam mu ngi dem si guddi Seydina Mohamed. Tey maa ngi ànd ak sama caméraman, tey ñu ànd ak suñu chaîne Kifne TV. Tey ñu ngi nii fii Tëngéej. Tëngéej nag si kër Cheikh Mamadou Ngom. Mamadou Ngom nag tey dañoo ñëw xool si waañ bi xale jigéen ñi niñ toggee, ku nekk préparation bi. Tey maa ngi ànd ak sama caméraman Alkaline ak Alamine. Topp ma Alka. Salaamaaleykum soxna si. Tur bi nan la sant bi? Tey gis ne la yaa ngi ci togg mi di préparer guddi yonente bu sell bi. Tey noo gisee guddi bi?
Guddi gi macha allah, guddi yonent moom day neex macha allah. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura rek ba yéene yëpp àgg.
Jërëjëf soxna si. Salaamaaleykum yaay woy. Ziar nañ leen.
Dellu ziar.
Tey noo leen gisee guddi Seydina Mohamed? Tey gis nañ yéen a ngi ci waañ bi, tey noo leen koy préparé?
Ah waaw, moom dara moom xam nga moom dara du yomb. Xam nga moom yëpp lépp a ma rëy. Dara am du ndaw. Kon tey dara du ndaw. Luñ def rek xeeb nañ ko. Waaw.
Yaay booy, ziar naa la.
Ah, delloo ziar.
Ak gis nga sama yaay bi lu mu wax, yow loo ciy dolli?
Ah, xanaa di sant Mamadou Ngom rek, ndax lii lépp moom la. Moo ñu won Yàlla ak yenent bi ba nga xam ne nii desewuñ ko tey dara, lii lu delloo ko njukkal rek. Moom daal jërëjëf Mamadou Ngom daal, lii lépp moom la daal. Fi mu ne nii luñ si def rek dañ kaa xeeb fi mu nekk nii. Billaahi wallaahi taala, barke yenent bi.
Jërëjëf yaay booy, jërëjëf yaay booy, ziar naa.
Waaw, delloo ziar.
Tey lan nga mën a wax ci guddi?
Ah, bés bi de moom li ñuy wax rek, ñii lu ñu wax sax waxuñu dara. Fii moom bés bi moom bés bu màgg la. Luñ ci def rek xeeb nañ ko. Ñu ngi ñaan Yàlla nañu dugg si bisimilah Rahmaan yeggale ko alhamdulilah rabbil waaw, jërëjëf.
Jërëjëf yaay booy. Salaamaaleykum góor. Ziar naa la.
Delloo ziar.
Tur bi nan laa sant bi?
Moustapha Ba.
Ah, tey gis nañ ni yaa ngi ci waañ wi, tey yaa ngi préparé guddi Seydina Mohamed. Tey noo gisee guddi gi?
Guddi gi moom tey moom xanaa sant Yàlla bu baax, di gërëm Mouhamadou Moustapha Ngom mi nga xam ne ni moo ñu xamal kuy yonente bi ak Yàlla bu baax a baax, di ko gërëm di ko sant bu baax. Waaw, dina ah bés baa ngi nii rek, suñu bés la pour ñun ñëpp, bésu Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa di ko gërëm rek, loolu la am pour wax quoi.
Ah, jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Salaam soxna, ziar naa la. Tur bi nan laa sant bi? Ah, tey ñu ngi gis ne la yaa ngi si kanja bi di dagg seen kanja. Tey nan ngeen gisee guddi gi ngeen di préparé, guddi gi yonent bi?
Ah, yonent bi rek moo ko jar. Lépp rek Seydina Muhammad moo ko waral. Waaw, ñun bu ñu fu nekk ñun daal soppee yonent bi la, ñu ngi sant ñuy gërëm di ñaan Yàlla, Yàlla àggali ko jàmm ak salaam ci darajay Seydina Muhammad. Jërëjëf, kontaan nañ.
Jërëjëf. Ziar naa leen de soxna. Maam booy, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar sama séeri.
Tur bi ay nan la ak sant bi?
Fama Seck laa tudd.
Ah, tey gis nga ni lii yëpp yonent baa ko waral. Tey nan nga gisee guddi gi?
Xanaa guddi gi nar koo màggal, bégal jullit yi, ànd si bernde jaam yi, bégal ñëpp ngir guddik Seydina Mohamed. Lu waay jàpp te jàppoo Seydina Mohamed rek jàppoo dara. Mooy borom lépp, mooy borom taar bi, mooy borom daraja bi, mooy lépp daal.
Tey lan nga ñu mën a wax si sëñ Mamadou Ngom?
Sëñ Mamadou Ngom góor gu baax, góor gu bëgg a diine, ku bañ caaxaan. Yonent bi rek nag moo nekkoon dundam ci jamonoom. Yonent bi rek bëggul caaxaan. Boo caaxaanee mu ne la bokkoo, soo baaxee mu ne la nitu Yàlla, dangaa Yàlla, du la ne naa fekk, du la ne da diw Yàllaa na. Boo yàllaawule nag ah bokkoo ci moom. Ku ñëpp a xamoon nag, amul ku ko xamoon, ñëpp ko xamoon, ku bëggoon nit. Ah, moom daal loo bëgg a wax ci moom.
Dugal fi sa loxo ci bon bon boobu. Boo arrière tuuti, boo téewul rek arrière, jarul ñëw, téye ko bu ko bàyyi.
Wallaahi ñëpp bu ñu ñëwoon, buñ ko soxaloon benn 30 minutes mu pare.
Na sarde yi am doole rek. Ma ne ko na sarde yi am doole rek.